Allahu akbar. Amet, tey dafa am jaam Yàlla bu jarañee. Xanaa xamoo ñeetaan amul fii ci àdduna, ñeetaan ma nga am ca biir bàmmeel. Am na ñoo xam ne di nga leen gis ci àdduna, ñee leen, yomal xiyaam nga yërëm leen. Tey Pa Wade Laay di si karkatu laayen bu mag, tagg Rasulullahi démb, del siwaat di ko tagg tey. Tey jii, billahi, le premier rendez-vous ak Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi koy jaale àdduna. Dama xam ki ma gëm ba dee rek ak ki ma weddi ba dee. Booy dugg bàmmeel rek, maa lay tatafu, tëral la sa kër ila yéena. Pa Wade tey la xam ki mu doon tagg mooy kan, tey lay xam ki mu doon kañ mooy kan, ki nga xamante ni Yàlla nee na boo julliwul ci moom gisuma sa dara. Kooku la Pa Wade Laay daan kañ tey ba dem jàmm laay wuy ji Seydina Limaamu. Yal na Yàlla dolli ay leeram, yal na Yàlla yokk ay martabaam. Ñi fi des ñun gëm Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, yal na Yàlla yàggal sunu taxawaay. Aduna ni mu toll yëpp, bàyyi laay taxaw ni aaj taxawaay. Aduna ni mu toll yëpp, bàyyi laay taxaw ni aaji boo daa Yàlla yaa mahsaral insi wal jinni inni rasulillahi ilaykum, maay Muhammadu rasulullahi. Weexoon démb ñuul tey, gaa yëpp arrière ngir ragal Yàlla. Paa Wade song ko ngir gëm Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu yombul. Moo tax gëm bàyyi laay, nit mënu koo jaamu Yàlla, ndey mënu la koo liggéeyal, ndimbalu sunu borom la ñu doon. Moo tax nous sommes le peuple élu de Dieu. Bàyyi laay moo taxaw ni maa gën ci mbindéef. Loolu dama ko.